Seen émission Ndogu li ak Baol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenteel di Mor Mbaye Cissé. Groupe Baol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu dikkaatal leen tey ci talaata ji ci seen émission Ndogu ak Baol Média. Ngeen ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Ñu fas yéene dalal Moustapha Missirah, mu bokk ci parti Rewmi, en même temps aussi mu yor communication bi ci mouvement bi di Macky na dem. Sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga nuyoo auditeurs yi lay déglu ci Baol Média.
Waaw, asalaamaaleykum Mor Mbaye, maa ngi lay nuyu, du nuyu mboolem ñuy bàyyi xel sa jataay bi di émission Ndogu li, di profité ci occasion bi di baal àq ñëpp, di leen baal, di ñaan suñu borom boole du jégal, nangul ñu mboolem sunuy jaamu ci koor gi. Di sant Yàlla baax a baax ci déplacement bi nga ñëw fekk suñu ngir ñu waxtaan ak lenn ci askan wi ci dëkk bi ak lu ñeel dëkk bi. Jërëjëf.
Voilà Moustapha, avant tout responsable nga ci parti Rewmi, bokk ci jeunes yi. Mën nañu xam sa parcours ci wàllu politique, sa jaar-jaar.
Waaw, sama parcours ci wàllu politique, man duma ab politicien. Xëy na ci élection yi laa ci commencé yëngu-yëngu bu méttee métti nag ngir bëgg Macky Sall jóge ci réew mi. Ci la engagé wu nag, mais man duma politicien boo xam ne dafa yàq ci sama jot dara, ndax damay liggéey sama liggéey. Période bi may am jot na maa ngi concentré wu ci liggéey bi. Sama parcours politique nag, bi ma ci duggee yàggut, waaye jàpp naa ne ci dëkk bi nga lim fi ay politiciens te boole woo ci Moustapha Missirah ci ndaw yi yombut. Kon xëy na sama
Nga doore, il paraît que APR nga doore.
Non, parti Rewmi laa masa doore ci politique. APR dem naa fa diir bu gàtt, un mois nangam mu xaw ma 2 mois. Sëñ Bass Typ, doomu sëñ Moustapha Bassirou, sama sëriñ, moo ma fa yóbboon ci diir bu gàtt. Bi ma xamee ne bokkuma ak ñoom conviction bu ñu doxee nag, ci laa génnaat ñëw ci Idrissa mi nga xam ne mooy sama candidat, sama leader politique.
Responsable nga ci jeune Rewmi. Bu ne weeru koor wax changement jikko yeeg yu ci bari, président di appeler à la citoyenneté, c'est-à-dire que ñu changé jikko yeeg yooyu noonu, lan moo ci nekk sa jàngat ci loolu?
Waaw, man de sama jàngat, weeru koor changé wul sama jikko. Xëy na d'abord fekkoon na weeru koor ak lu dul weeru koor ma bàyyi woon xel ci yàqu-yàqu jikko yi, ba nga xam ne politique yaakaar naa mosuma cee def wala ma wax ci loo xamante ne bii dana am benn taas bu mu nekk ci man. Looloo tax ma doon faral di wax ci samay biir wax ne damaa bëgg soppi politique, waaye bëgguma politique soppi ma. Moo tax yàqu-yàqu jikko yi fi mu toll yàggoon naa koo bàyyi xel ba daawuma ci dox, daawuma digal ko ci dox.
Mais boo ko généralisé comme ñëpp, ban yan jikko la ñu war a
Li ëpp ci jikko yi yàqu yi moom, Macky Sall moom mu ko fi wax moo fi indi jikko yi yàqu yi, ndax jikko yàqu weesu na mooy aw ndaw, ay ndaw nga dig leenum xëy, nangu wale na joxum xëy ak ñàkk jom lay daal di indi. Te loolu premièrement mooy jikko ji yàqu, da nga fen wala nga sàcc wala nga def loo bëgg to def. Déjà loolu ci encadrement defar jikkoy nit ki la ba mu am lu mu mën a dunde, lu lew, lu mu mën a suturloo. Waaye fii may wax ak yow, daanaka koo dégg ñu yooxoo ko.
Xanaa dégg ko ci discours à la nation, mi ngi woote à la citoyenneté pourtant.
Waaw, mi ngi woote à la citoyenneté, mais nag li muy woote day fekk mu war koo dund, soit mu dundloo ko population. Am réew boo fekkee da nga leen xiifal ban xiif, naj leen ba mel neen ñu feebar fajuñu, ñu mar naanuñu, ñu xiif lekkuñu, nga bëgg leen a woo à la citoyenneté, kooku boo ci woowee population bi duñ la wuyu.
Voilà, mais yow sa passage ci APR, il paraît que gars yi dañ lay tuumaal ne da nga fa demoon comme espion, xam seen i mbóot rek moo la fa yóbbu woon quoi.
Waaw, loolu itam ba tey mën naa nekk, ndax mbir bala nga cee wax day fekk nga xam ko, maîtriser ko. Man seulement ndaw li nga xam ne maa mën a taxaw wax ci APR lu nit du weddi. Ndax damaa nekkoon ci seen biir, ñu demoon sax ba kuréel gi faloon muy nu mu tuddati, Jeunesse en marche, ñu dugal ma ci cellule communication bi. Kon yaakaar naa lu ma ciy wax lu ne lu leer lay doon. En même temps bu dul Jeunesse en marche bi it, ma jaxasoo woon ak lenn ci ay ndaw ñu bari ba ci ay leaderu politique. Kon donc lu ma wax ci biir APR rek fekk naa fan koy nosee, ma mën a génn wax ko. Mbir nag bala nga cee wax day fekk nga maîtriser ko. Kon sant naa Yàlla ci dugg gi ma duggoon ngir jànge politique ci ñoom. Bi ma jàngee politique ba xam war yi nekk nag, ci laa affronté ñoo xam leen du dem.
Parce que temps yooyu yaa ngi doon def ay révélation yu doy waar, di wax ay nit yoo xam ne que dañ daa financé Jeunesse en marche ak ñu ci daa lekk.
Ba ci élection yii nii, élection yii donc ñu financé parti Rewmi, kenn xamu nu toll te ñu ngi Ci biir APR.
ci waa APR.
Man solal nañ ma gasoil ba tey. Ci ñi ma ci mën a tudd dafa bari. Bi ma ci mën a citer mooy benn Moustapha Cissé Lo, parce que moom nëbbatuwut, bañut ku ko tudd. Moom ku am grandeur la. Bi mu ko defee dana wax leen ko. Solal nañu gasoil ay yoon yoon te dana def li wax leen ko ndax samay doom ngeen. Mais am na ponk Moustapha Cissé Lo, am na ponkal yu waaf ci dëkk bi yoo xam ne su ma la waxoon leen financier parti Rewmi ci ay financement. Kenn xam
na. Tudd nga Moustapha Cissé Lo, tuddal ñëpp quand même.
Waaw, non, xam nga dafa am ñoo xamante ne bi comme Moustapha Cissé Lo rek moom moo ab fitu ne wax leen ko, xam nga ñi ci des dañ koy nëbbu. Ba ci député Ndonga Ndiaye, xuma Thierno Ndiaye lañ koy wax.
Kan ci?
Député Ndonga Ndiaye, Député bu Macky Sall bu njool boobu fekk nañ ci station Total may ñu bon gasoil.
Ndongo Ndiaye, Ndongo Ndiaye.
Ndongo Ndiaye.
Ndongo Ndiaye du député, conseiller, je crois bien. Voilà.
Waaw, mais dama lay wax ne la ñi doon jàppale parti Rewmi ci laa lay wax noonu.
Ndongo Ndiaye ci la bokk.
Ci la bokk ak ñu bare bari ñoo xam ne.
Sadio, je ne me trompe.
Mu ngoog, mais am na ñoo xam ne dañ ñoo wa ne woon ba mu yàgg.
Kañ la woon, kañ la woon?
Biir période campagne yi. Ñun daanaka gasoil bi ñu doon campagne, APR ñu ko jox. APR ñoo ñu daan solal gasoil. Macky Sall ñu ko doon wutal ndam fii, dañ ko yéene wutoon. Dañoo demoon ba ci biir xamuñ ne, mais demoon nañ ba dañuy sondage. Dañuy xool ne bu Idrissa jëmee ne carte gi mën naa wëlbatiku, ñu daw ñëw ci moom, ñu ci bëree bari jël seen million def ko ci.
Moustapha Cissé Lo moom nga wax, fan la leen joxe gasoil?
Moustapha Cissé Lo daje nañu ak moom kër Ibra Yacine, mu def acte bu rafet, ànd ak ñun photo wu yëkkati ab cëram muy gasoil jox ñu ko, daje ak ñun ci Total bi defaat encore ko noonu. Mais moom am na grandeur ne samay doom ngeen, ñoo bokk politique bi, ñoo bokk lépp, wane leen ko, mais ñi ci des dañ ko nëbb.
Mais est-ce que foofu, non, est-ce que mayu leen ko nga may wala du leen ko may ngir jàppale Idi?
Non, mais gasoil la ñu wax ne ñu nañ leen dajaloo photo wu ngeen wax ko, loolu nëbbu ko moom, parce que Moustapha Cissé Lo ku ne xam ne ne du wax lu mu gëmut. Am na ñoo xam ne nag ñi ngi naan Macky Sall yow la, yow la, fi mu ne di pip dugg fi ñu naan ñoo yore département bi.
Ñoo ne Idi lañ doon jàppale ci.
Idi lañ doon jàppale, mais jàppale wuñ Macky Sall. Kenn ku ci nekk, waxuma la centre, waaye bureau ba nga nekk sax dañ lay yëkkati ba sa deqal fee la di seen kaw. Ñu ne la dere ci suuf.
Moustapha, puisque commencé nga di lim def ay révélation, limal ñu yeneen responsable yi en exclusivité ñoo xam.
Xam nga ñooñu fi mu nekk nii ñi ngi may diglu, danañ xam seen bopp. Ñoom xam nañ xel ne Macky Sall bu ñàkkee fii ci département Mbacké bi, ñoom ñoo dooleel opposition ba Macky Sall ñàkk. Sëñ Touba laa lay waatal ak sama koor gi.
Ñan ci ñan?
Ñi may wax ni xam nañ waa ñi, waaw, ñi responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci biir APR te doon jàppale Idriss Seck, ñoo la gën a xam ne bu Idriss Seck amee ndam lu rëy li ñoo ko may.
Mais Moustapha Cissé Lo, nga ne campagne bi ñaata litre gasoil la leen jox?
Non, may nañu gasoil, xaw ma après ñaata litre la, mais may nañu gasoil mi ñu solo ci station Total bi, ñu dajewaat ak moom kër Ibra Yacine.
Boobu xamoon na ne yéen réew mi ngeen di campagne.
Ñun ñu sol te set Idriss Seck yore ay ban ay falaye sama léppam, dugg ci biir kër Ibra Yacine, ñu daje ak moom ci marché bi, mu jaar nii di campagnal Macky, ñu jaar nii di campagnal Idriss Seck ci coalition bi.
Ndongo Ndiaye nag?
Ndongo Ndiaye ci station Total bi la daje ak ñun, yëkkati bon gasoil may ñu.
Boobu xamoon na ne Idriss Seck
ñi ngi sol, ñi ngi yore karawaan, karawaan lañ yore, karawaan. Sol suñu t-shirt orange karawaan, solo ñu benn Macky Sall. Kon xam na Idriss lañ jàppale. Déggu man la Macky Sall ci département Mbacké bi li ko xañ mooy ñim jàpp ne ñooma ñoo ko yéene woon ndam.
Moustapha, li ngay wax nii doy na waar.
Barki Serigne Touba ak sama koor gi laa la waatal.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ñu ci ànd ak Moustapha Missirah, bokk ci jeune réew mi, en même temps yor communication mouvement bii di Macky na dem. Moustapha, ba nëga nii lan moo leen gën a may doole ba ngeen gagné élection yi, vu que yéen mën nañu wax ne Idi benn caravane la fi def, jaar na le dem Daaru Musi ak meeting bi mu def Mbàkke?
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci féliciter population Touba bépp, aussi responsable du parti Rewmi, ma Fari Ndiaye, ñoom Mohamed Cissé Sall nay leer, Manel Fall, Abdou Lahad Guèye, di ci féliciter mboolem koo xamante ne bii mouvement soutien nga yore bokkoon ci biir coalition bi. Li tax ñu am ndam lu rëy li ñu am ci biir département bi, dañoo jaar ci biir population bi, wax leen luñ mën a dégg, laaj leen lan la leen Macky Sall defal. À part autoroute Ila Touba bii ñuy wax, mënuñu laa duutal baaraam ne lii la leen Macky Sall defal. Ñun ñu indi leen candidat boo xam dañ naan leen seen mbokkum taalibe la, waaye nag am na solution ci réew bu ci jotee dañ leen defal. Mu fekkante ne nag ñi nga xam ne ay responsable lañ ci biir dëkk bi, ñu am contentieux ak dëkk bi aussi, Macky Sall it am contentieux ak Touba.
Ban contentieux la am ak Touba?
Contentieux ak Touba mooy bon bon yi ngay dégg, suñ kilifa yi ñuy de yi ñuy menacé, suñu kilifa yi ñuy saaga, suñu kilifa yi ñuy wax lu bon, ay kilifa di saagante ci seen biir. Loolu dem ba murit yi jëlal seen merom bopp moo xam ne.
Seen kilifa ñoo fi saagante seen biir.
Xam histoire bi doxoon ci diggante Soxna Assou, Maam Xari Mbàkke ak yu demee noonu. Affaire Moustapha Cissé Lo beeg Sëñ Abdou Fatah dafa dellusiwaat bee sa taq chaque jour ñoom seen affaire bon bon yooyu ñuy def nga xam ne day dem ba dellusiwaat.
Problème Maam Xari beeg Astou, est-ce que du ñaari politicien seulement loolu, est-ce que?
Mais ñoom ñaari pa non, ñoom ñaari loolu ba tey Macky Sall lañu bañ. Xam nga ñoom ñaar ñoo bokk la ñu bokk, ay kilifa lañ. Bu dee seen mbirum bopp tuddante wuñ ci, waxante wuñ ci naaw, ku ne xam ne ku ci nekk da ngaa tëdd fa nga tëdd di liggéey, yore say taalibe ñu lay jox addee. Mais politique bi ñu dugg ak Macky Sall ni mu sensible ci biir dëkk bi, kenn du ko jàppale. Mi ngi mel na nga yore mégob cigarette jaar ci jumaa ji, boo naan yunn ñu lay dooru yet ngay dee. Jàppale Macky Sall ci biir dëkk bi da nga koy nëbb, da nga koy déyante. Buñ demee ba bu njëkk boo daan wax Idrissa Seck, daanaka nit ñi dañ lay daw. Léegi nga taxaw yor flyer su Idrissa Seck, buñ koy jël daanaka dañuy xotti wàll sa yére. Donc affaire bi foofu lañ war a jàngate. Ñoom dañ ñu doon wax ak autorité.
Même Khadim Sylla, émission bi ñu amal tey, mi ngi koy wax naan APR ñoom yéen ci seen bopp, APR ñoom ñoo def karawaan yu mag yi, mais yéen corniche bi seulement ngeen di topp ak seen quelque.
Waaw, d'accord na, mais yow Mor Mbaye.
Nan la ñuy ñun ñàkkee def karawaan, ñun campagne, ñun ñoom ñu def karawaan campagne, jël ay milliards tour ci dëkk bi, ñu gañe leen.
Parce que yéen nee na da ngeen a xaw ñu ngi yërëmtalu Idrissa Seck.
Ah déedéet, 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 non, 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 non.
Ay jël kenn koo xam ne que xel bi dafa kii, mu ne ku votel Idri, ku votel président.
Waaw, léegi Ñoom xam nga fi leen, non, non, xam nga ñoom fi leen Non, xam nga ñoom fi leen campagne bi tolloon, buñ mënoon wutub dof mu ne ko wotal Idrissa Seck dem sawar, danañ ko def.
Campagne de diabolisation yooyu.
Lu ne def nañ ko ci dëkk bi ci mbon, lu ne def nañ ko ci dëkk bi ci luñ xam, lu ne def nañ ko ci dëkk bi. Waaye nag Yàlla moo këpp seen yalwaan, noonu rek lañ mën a waxee. Ñun mbeddoo mbedd, quartier quartier, fu ne dugg nañ fa yore suñu karawaan. Yàlla dimbal nañu ba defuñu fenn ay café. Dañuy taxaw ak Sénégalais yi, wax leen luñ gëm, ñu wote ñu. Mais ñoom ñu yoroon alal ak lépp, ànd ak kilifa di leen campagnal, pare ñu boole leen duma nag.
Pourtant ñoom dañoo jàpp ne que PDS amul candidat, moo tax ngeen report de voix yi ñu ngi ci yéen rek. Il faut
Ñi nga dalal ci sa émission ndog yi, ñu ci bari confirmer nañ ne waa parti au pouvoir ñoo doon dooleel opposition bi. Dégg naa ko ci docteur si la, dégg ko ci ñu bari. Ñun liñ amoon doole ji am ci dëkk bi, ñi nekk ci biir parti APR di liggéeyal Macky Sall ñoo ñu liggéeyal doole jooju.
Ñooñu cinq sages yi ci lañ bokk.
Ñëpp di ñëpp nga am cinq sages yi. Ñii dañoo mere cinq sages yi, sanctionné leen. Ñii dañoo ànd ak
Cinq sages yi dooleel nañ leen wala bu ñu nee cinq sages yi, ay ñoom Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma, Maam Xari Latka, Sadaga, Moudou Mbacké Bara Dolly.
Waaw, léegi ñooñu nga lim ñëpp, ñooñu nga lim ñëpp, da nga may wax luñ indi. Te pourtant moyens yeeg alal ji ci ñoom la féete. Macky Sall ñoom lay waxal, jàpp na ñooy solution. Ñu ne ko dëkk baa ngi ci suñ loxo, nangam ak nangam. Ñun yoruñu ñaari dërëm, amuñuy moyen.
Am ñu ci doon jàppale.
Ñun xam nga suñ comité électoral bi ñu doon doxee ci dëkk bi mutut 3 millions de francs CFA, te ñun ñoo gagné élection yi. Macky Sall sonam yi, son bu ci nekk dugal na fa lu ëpp 10 millions.
Mais amoon ngeen xaalis.
Non, amuñu. Non, Cheikh Abdou Bokk Gis-Gis, Cheikh Abdou Bokk Gis-Gis, coalition bi mu ko jiitee nekk coordinateur, benn 400 000 francs la ci dugal, mooy bi ñu ko jox ci commune yi. 400 000 francs moo fekk si xaalis bi nekk ñu jox ko ci commune lañ tasaare moyens yi. Biir Touba, mouvement soutien yeeg nit ñi ñoo jël seen propre moyen bopp. Man campagne naa ba fii may toog di wax ak yow, déggoo ma la. Waaw, moo tax man la campagne naa ba fii may toog di wax ak yow, 1000 francs nit mosu ko yëkkati ci campagne teg ko ci sama loxo bi. Oto yi ñu doon yore gasoil bu dul ñu ci duyal opposant bi, ñun kin àndoon mi Mouhamed si mu doon yëkkati propre moyen bopp, ma Fëri Ndiaye jaar fee mook ay moyen, As Diagne jaar fee mook ay moyen, ñoom Sall jaar fee seen moyen. Mais amul kenn ko xam nee nga somme bi maa ko yëkkati may ko waa parti. Ku ci nekk da ngaa ñëw sa moyen bopp. Mouvement soutien yi ci marché bi, ñoom Seigneur Lo comme noonu nga koy wax, ñoom ngañ jaw noonu, noonu lañ doon campagne yi ci biir dëkk bi. Nga gis ñoo xam dañuy
Ay ndiir yéen seen ay bailleur bi ñoo nekkoon seen ginnaaw di leen.
Waaw, mais xam nga bailleur yooyu buñ demee ba gis situation réew mi fi mu toll, doon jàppale Macky Sall, ñoom ñëpp tey ñu weñ loxoom, wëlbatiku jàkkaarloo Idriss Seck ne ko yow lañ bëgg nga jël réew mi, ak Macky ni mu ne woon moom la amee doole ci dëkk bi ak liñ ne moom la réalisé ci dëkk bi, problème assainissement, autoroute Ila Touba, éclairage public, mooy fayal Touba ndox, lu nañ jable sa ko nit ñi, moo defal sëñ Mountakha nii, lu nañ jable sa nit ñi. Mais murid buñ la sanctionné, ñoom dañoo war a toog xalaataat qu'est-ce qu'il y a, lan mooy problème bi.
Défaite boobu, ban part de responsabilité la ci responsable APR yi am pour yow?
Responsable APR am nañ ci part de responsable, ndax buñ demee ba élection ñëw rek la ñuy dem ci population Touba di wax ak ñoom. Damaa jàpp ne politique da ngay jege sa population lu dul élection, di xam jafe-jafeem, ki am dëj, ki am ngénte, ki am céet, ki feebar. Noonu nga mën a taxaw sa population ba nga xam boo leen laajee ñu jox la. Mais dañoo jàppe waa Touba ay petax yoo xam ne waxtu élection la ñuy ñëw yore seenu kemb, suy suyal leen ko, ñu cof ko, ñu jàpp ne loolu mooy politique. Noonu ñun période bi ñu dem ci population daa fekk muy période bu sensible buñ soxla ñoom, ñu dem laaj leen lan lañ soxla, laaj leen lan leen Macky Sall defal. Fuñ fa mën a dugg ñu ne ñu gisuñu lu ñu defal. Nga dugg ci quartier périphérique yi, boo fay dem doo jaar ci tëli, doo jaar ci rana, amuñu hôpital, amuñu ndox. Kooku boo fa demee de campagne al Macky Sall, looy wax ci 7 ans yi?
Ñoom ñu jàpp ne président li mu def ci gox
Mais imaginez Sam, 38 quartier lañ la wax, 38 quartier. Yow journaliste nga ci dëkk bi nga dëkk, 7 ans yi Macky Sall yi mosoo faa dem immigration wala tegu xeer. Loolu mas nga faa.
Est-ce que du dëkk bi
Ba dama lay poser question rek.
Début bi mënta tëba tëb ndar.
Non, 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 ndar mënta xëy sotti, mais 7 ans nga def ko ci réew. Touba ak ampleur bi mu am, nga dawal autoroute 406 milliards dugal ko fi centre ville dëkk bi.
Def na fi ay investi quand même, gis nga ko escadron bi.
Waaw, da nga may diglu.
Escadron bi ci moom la bokk.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen autoroute Ila Touba.
Mais est-ce que Escadron bi dafay fekk auto police boo xam ne Ablaye Wade ko fi defoon. Touba fi mu toll war naa mériter sax lu ab escadron bee ñu defal, parce que ku ne xam ne dëkk bi amul sécurité.
Commissariat bu Ndaamaatu aussi ñu ngi jouer rôle bu am solo.
Loolu daanaka ay son lañ, déglu ma, daanaka ay son lañ def dëkk bi d'occupé ko, ay commissariat Ndaama, commissariat Kër Ñang ak yooyu. Wutoon fi benn poste police bu mag boo xamante ne bii day couvrir dëkk bi, mel na comme ça yenn régions yi ak gendarmerie. Yàpp naa loolu moo gënoon tey jii ñu def benn magasin, ñu wut benn magasin ne la fee ay gendarmerie fi nekk, poste nangam, poste nangam. Non, non, ba tey dëkk bi ci la gën a ñàkk sécurité. Ñi ngi jàpp ndaw ñi di leen rey, di dagg seeni awra, sàccum gone yi. Xoolal doom yi sëtub sëñ Fall boobu ñu sàcc période élection. Escadron bi lu fi seen liggéey?
Police luy seen liggéey? Gendarmerie luy seen liggéey?
Xamuñu ko sàcc dañoo.
Kon bul ma wax problème sécurité ci dëkk bi. Beneen bi ci dolli fi ne mënatoo liggéey bu af gannaaw timis, foo génn teg sa tànk ci télé bi ñu ne la fuuf ramas la. Boo demee fee commissariat fay 3000 ñu bàyyi la nga libre. Ana sécurité dëkk bi? Kon bul ma wax sécurité. Population bi da nga leen di wutal sécurité boo xamante ni bi danañ mën a am conscience su xëy heure, wàcc heure, ku mën a jug dem doxi say soxla mën koo def. Waaye la jiitu ci sécurité bi nag mooy fexe ba lamp yi tàkk, éclairage public.
Rapidement, Moustapha Missirah, est-ce que à quelques jours des élections yow xawula tiit vu que après si niñ doon def, par exemple jënd ay temps d'antenne ci kii président dañ ko fiy gagné ren élection yi fii nooy na Touba, on va renverser la tendance, est-ce que yooyu noonu au fond yow tiitoo ci woon quoi?
Non, mosuma cee tiit, mosuma am sikki sàkk ne Touba Macky Sall du ko gagné. Loolu mosuma ci am lu may sikki sàkk.
Ak li fi responsable yi def yëpp.
Wóor na sëriñ, wóor na, dégg li ma la wax, ndaka jekk dama laa masoon a wax ne la Maam Xëri du solution. Mosuma am lu may sikki sàkk ci élection yi ne Macky Sall da koy perte fii ci département Mbacké. Te bu maa ngi ñi ngi préparé lu raw lañ.
Déglu ma, à la fin ngeen xaw a.
Xanaa xamoo ne Macky Sall kum cité ne la rafetlu naa sab liggéey rek um na la, doo am dara. Kum cité ne la rafetlu naa sab liggéey fii jamono yi toll ci Touba gii, baye boo nga dem tëdd xam ne sa carrière politique jeex na, ndax yow lañ njëkk a sanction, ndax nit ñee ko bañ moom ci jëmmam. Kum félicité rek am nga problème. Ñan la félicité? Laat ka la félicité ak Maam Xëri Mbàkke, ñooñu lu ñu indil Macky Sall fi mu nekk nii? Maam Xëri mi yoroon xaalis bi, Maam Xëri mi doon def léeg-léeg ñu ne buddi na karimis jël na kenn ci réew mi, Maam Xëri Mbàkke nangam nangam, lu mu indi?
Ah mais yokk nañu voix yi.
Mais déggalu ma.
37 000 lañ daa am ren, dem nañ bi presque ay environ 67 000 loolu.
Waaw, déggalu ma, 67 000 nga dem ci dëkk boo dawal autoroute 406 milliards am fa 67 000 voix, loolu du échec. Autoroute 406 milliards nga wax de, lépp ba autoroute 406 milliards jëmale ko Touba, nga ne Touba nga ko defal, sëñ Touba nga ko defal, ñu woote la nga am 400, nga am 60, loolu du échec. Mor Mbaye, imaginel électoral boobu ñu ci am ci autoroute bi, kon lu lay autoroute bu dollil damaa gëm ne autoroute
boobu. Président bi muy def autoroute bi da koo defoon ngir murid yi votel ko, est-ce que defu ko ngir waree xam la Touba, vu que moom il est le président de tous les Sénégalais quand même?
Non, da ko defoon pour murid yi woteel ko, parce que bi mu jàllee dégg nga ministre boobu Moussa Diop mu ne saa bu toogee ba mu yàgg day xalaat ne jël bulldozer dajju autoroute bi rek mooy nekk ci xel. Directeur Dakar Dem Dikk. Te fi mu nekk nii la ñuy wax to la ñuy xumtoo ca palais ba moom la génn wax ci ëslëf lañ naan naar bu ndaw lu mu wax rek ca gàddu ga la ko jëlee, loolu moo ko dal. Imaginel tey yi nga ne autoroute Ila Touba moom laa bëgg jënd électoral murit yi, ñu defal la koy discours, jàllale ko ci rajo bi, fu nañu dem fa Ila Touba nangam ak nangam, lan la ci murit yi am quand même? Yow ñaata emploi nga ma mën a limal ci autoroute bi nga xam leen ñoo xam ne ñi ngi fayoo ko 5000 francs ci autoroute bi di ko liggéey ci ay doomi Touba?
Au delà de cela, pour ñu revenir ci dëkk, lan nga gis nekk fi mu nekk moom mooy jafe-jafe dëkk Touba, jafe-jafe leen, jafe-jafe dëkk Touba présentement li ci gën a kii?
Jafe-jafe Touba daal liñ gën a am priorité mooy éclairage public. Am nañ problème am ak lu taxawu ndaw ñi ci ñu xëy.
Xëy moom xanaa wàllu loolu responsabilité président la.
Waaw, responsabilité président la, moo waroon a tabax au minimum ay usines yoo xamante ne bi gone yi danañ ci mën a am, ñu créer ci emploi, ñu mën a liggéey. Mais gone yi boo gisee tey jii ci saret yi ñuy liggéey gënalu leen. Police yi jàpp leen di dagg seen i bagages yi saret, ñuy dem di fay di dem ak ñëw, ñu leen di aj wàcc tali bi. Li ko indi mooy Touba dafa amatum xëy. Corniche boo romb da nga fa wàññi minimum 100 ou 200 personnes yoo xam dañoo taxaw yore seen i pelle di yaxantu ngir bëgg a dunde lu lew. Jigéen ñi ràbb njàmpe, waas jën, xolli gerte, kenn taxawu leen. Xale yi fi yoroon na ko su néew dëgër pisement fi jaar barki dem rek falaxe seen alal. Ñu ci bari dañoo leboon ci banque yi, ñi tegg seen i natt, ñu doon ay jirim, kenn taxawu leen. Situation boobu population Touba di dund, kenn mënu leen a naxe Macky Sall. Ni nga mën a def rek mooy taxawu leen ban gis na taxawu nga leen, dem ci quartier périphérie yi, wutal leen ay poste de santé yu ñu fajoo, wutal leen raran, soit que ñu wutal leen tëli bu ñu jaar, wala ñu bënn leen forage ndox mu sell mu ñu naan. Lii moo mën a convaincre population bi.
Waaw, loolu président la war, mais gestion dëkk bi il paraît que am na ay changement yi quand même.
Ay changement comme
mairie bi ak yooyu il paraît que am na ay changement quelque part.
Non, changement bu dee ci côté mairie yi changement amul, parce que man dama naan Touba amul sax mairie. Touba ndigalul sëriñ bi moo fi nekk.
Lan moo tax nga ne amul?
Barki démb dégg nga sëñ Basum sëñ Abdou Khadir communiqué ci ndigalul sëñ Muntaxa nee nañ sécurité suñu bopp canal yi pour ndox mi.
Loolu ñu ko war na def nga jàppale.
Commune, état moo defar canal yi, commune ko war a sécurité. Ñun recette yi di jóge ci suñu place yi, patente yi ne fay saraxe wuñ ko, du addiyee ju ñuy joxe. Kooku dafa dem ci keesu commune bi, war a dem ci keesu état, dañu ko war a defaral dëkk bi. Waaye bu ñu demee ba xalifa bi def communiqué ne nañ sécurité suñu bopp, ñun population bi dagg patente ngir ñu sécurité assainissement bi, échec am na. Kon waxuñu sëñ bi li xew. Non, kon dañoo waxut sëñ bi li xew, ndax wax nañ ko ne ko ñun ñi nga fay patente, te patente yi du addiya ju ñuy joxe.
Dañ ko joxe ngir ñu defar ci dëkk bi éclairage public, évacuer ci mbalit mi, sécurité ci canal yi. Looloo tax ñu joxe patente boobu. Bu dee addiya li jëm ci sëñ bi, laajuñu ci xalaat, kooku suñu yoon newu ci. Ni ñu joxe suñu bakkan la ñu joxe addiya ji. Mais patente bi ngay génne ci saw ñaq ngir mu dem ci sa dëkk, kooku dañ leen a war a duut baaraam ngir ñu defar dëkk bi.
Loolu ñan nga jàpp ne ñoo ko détourné?
Mairie Abdou Lahad Ka ak ñu ak mbooleem section mairie bi. Mbooleem section mairie rek, budget bi ñu war a génne pour muy sécurité canal yi, personnel bi ñu war a génne pour ñu sécurité canal dafa war a génn automatiquement. Budget bi dañ ko war a woote muy génn, kooku wërta xaar.
Moussa, est-ce que da nga jàpp ne par exemple ñoom day mairie bi dañuy am problème pour recouvrer par exemple seen budget bi ma matal ko, vu que dëkk bi gars yi ci bari duñ fay?
Mais gars yi ci bari duñ fay, mais boo ne maa tey jii mën ngaa fayee ko 100 francs, xanaa au moins da nga ne ma 50 francs fayee ko naa ko. 50 francs am na lu mu mën a fat. Am na lu gën a urgent, ci nawet lañ jëm, na budget bi wàcc. Bu ñu wootee budget tey, ñu ne nawet bi kat mi ngi ñëw, assainissement nangam nag, war nañu sekkate canal yi. Loolu mënta xaar, daari daar la. Màggal gi tey ji expert yëpp nee nañ am na nu muy demee, mën naa dugg ci biir nawet bi wala mu jege ko. Noonu la ñuy xaar, sëñ bi jox nañu ndigal ngir ñu sekkate canal yi. Léegi kon ñun déjà ñun patente yi ñuy laaj, est-ce que jarati na ko? Kon ñun li ñuy def ci patente yi, nañ ñu ko bàyyee laaj, ñu gonflé ko ci suñu addiyee di ko jox sëñ bi.
Donc gis nañ ne maire Touba sëñ bi ñoo koy fal, mais am na ñu ñenn ñu boo xam ne que yéen a bokkoon coalition, ñu mel ne ay Cheikh Abdou Guèye, nee na Touba warut am maire boo xam ne day politique, que ça soit que mu bokk APR wala mu bokk ci opposition bi.
Waaw.
Loolu lan moo ci saxlaat?
Loolu moom ndaka jekk man dama ko mas a wax, mooy Touba mairie bi comme bokkut ak ni ñu fale mairie yëpp, wërta seeyal boppam ci benn parti, muy parti réew mi mu bokk, muy Macky Sall, muy parti APR wala parti bu mu mën a doon, wërta seeyal boppam ci benn parti. Touba ni ñuy fale maire bi, comme ci ndigal lañ koy fale, mu doon dëkk sëñ Touba di titre foncier, taalibe la war a doon rek buñ jox daara ne ko jëwriñ demal liggéey. Li nga xam ne murid yaa ngi koy indi, mu wax def la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon, laajal murid yi luñ man nga koy def fu nu xam. Fi mu ne boo ñëwee ne ma patente may sikki sàkk rek, mooy jox naa la patente xaw ma foo ko def. Bu ëllëgee ba ma ko laajee ma bañ. Jafe-jafe yii nit ñi di dund, looloo waral ñuy sikki sàkk ci li dugg ci biir commune bi. Imaginez commune boo xamante dañ laa fal yow, def la nga jiite maire bi, tànnal la 100 conseil yooyu waxtaanal. 100 conseil yi dañ laa wax ne la conseil bu ci nekk deux lañ jël par quota, kilifa gu ci nekk la ci commencé ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala, nga indi ñaar ak seex yi, ñu dajale ñaar ñaar yooyu muy 100. Waa 100 nit danañ dajaloo di xelal kenn nit, dëkk bi ne sa ngéem nii lamp yi takkut, ba xalifa bi di joxe ndigal naan na ku ne taal sab lamp sa bunt kër ci facture bi ngay fay, te loolu état war la ko, maire war la ko. Tey jii ñu ne la ndox maa ngi ñëw, dëkk bi am na problème assainissement, sëñ bi communiqué waat na na ngeen fattartil seen bopp canal yi. Tey jii ñu ne am nañ problème mbalit, mbedd moo jéggi ba ca topp nga jaar ci sën. Tey jii léegi li ngay def ci biir commune bi fu mu jëm?
Jërë ngeen jëf, ñu leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ci ak Mor Mbaye Cissé. Tey nag ñuy dalal Moustapha Missirah, bokk ci jeune wu réew mi, en même temps aussi nekkoon chargé, nekk aussi chargé de communication mouvement Macky na dem. Moustapha, ba nëgën ñëwee, donc gisoon nañ leen bi élection yi di jub si, ngeen di bokk ci jeunes yi nga xam ne que taxawoon ngeen ci buntu mairie bi ne mairie bi waruñu faa def ay activité politique. Lan moo tax ngeen kii yooyu?
Waa xam nga li tax ñu ne mënuñu faa def ay activité politique mooy mairie bi dafa nekk kërug ndigal, bokkut ak ni ñu fale Abdou Mbacke Ndaw par légitime, nga xam ne maanaam mbooloo ñoo dajee wooteel ko par ay carte fal ko. Abdou Lahad Ka ndigal la ko fi teg, sëñ si di jox ko dëkk bi. Daa war a xam li ko teg ci maire bi ak li ko léele ak Abdou Mbacke Ndaw, nga xam ne bokkuñu ci dara. Kee ndigal la ko fi teg, kee nag ay carte ko teg. Suba waa Mbàkke mën nañoo daje folli ko. Abdou Lahad Ka ku dul sëñ Sidi mënu ko fay jële ak xalif général des mourides. Kon war naa xam li ko fal foofu lu mu doon. Macky Sall falu ko fa, Idriss Seck falu ko, Abdoulaye Wade falu ko. Ba mu demee ba politique it waroon naa mën a sédd la ko teg ci dëkk bi ak jox nawle aussi waa dëkk bi. Ndax dëkkub sëñ Touba ñu jël ko bàyyi fi njabootuk sëñ Touba gépp, tànn la yow taalibe cundum, dénk la dëkk bi, war ngaa xam la la booleeg dëkk bi lu mu doon. Mais doonul fu mu war a politique. Abdou Lahad Ka warta politique. Dajale fa ay chef de quartier di leen jënd ci 50 000 pour parrainage, lu mu ko jural tey? Ndax am na ndam ci loolu? 50 000 yi mu doon joxe, ndax mënta bu ko dajale woon mu bari, mënta defar ab poste de santé wala mënta bënn ab forage, mënta tonni mbalit mi ci dëkk bi, mënta taal ñaar lamp wala ñetti lamp nit ñi niitoo ko? Kon 50 000 am yoon lu mu ko jural? Ah, aussi loo xam ne li mu ko jural sax mooy rëq ndiggam ci biir dëkk bi. Macky jàppoon na mooy solution bi, ñu dóor ko fi dóor yu kenn xamut, centre de vote am, bureau de vote am yëpp ñu wulli ko fi wulli yu métti. Donc lam doon def, ban résultat la ko indil? Bu fekkoon te dajale 50 000 50 000, 10 chef de quartier rek nga dajale seen 50 000 50 000, taal na ñaata lamp ci dëkk bi? Dëkk baa ngi lëndëm kurus, ñaari nit mën nañoo dox ba mbëkkante fi mu nekk ni duñ gisante ndax dëkk bu lëndëm.
Moustapha, ba nëgg ni gis nañ par exemple ay coow yu am biir APR yu ci bari ci biir, nee nañ même élection yi jàll, mais yu ci bari nee nañ ay kujje politique yi ñenn ñooy nekk ci ginnaaw di leen kii Pour indi problème ak yenn yi yoo xam ne ay rumeurs yu daw ci dëkk bi la, responsable yi am na ñu ci am problème, mais génnuñu ci loxo kujje politique.
Xam nga APR bu dee ci APR bii ñu nekk ci suñu département bi, lan mooy seen problème? Mooy dañoo foq la ci wàllu alal. Mën nañoo diisoo ci ay pexe nag, waaye alal bu jógee rek ñu tojante bopp. Loolu seen don la moom.
Fan nga gis ñu jàppante ci alal?
Loolu seen don la ci seen comité électoral yëpp nag laa la wax. Loolu seen don.
Mais loolu it dal na réew mi, yéen réew mi am ngeen rajo boo xam ne que xiiroo ngaayo ci la jeexee.
D'accord naa, mais ñun nekkuñu parti au pouvoir. Ñoom ñu yore alal ji ba pare di tojantey bopp. Ñun ñaanuñ Yàlla mel na parti APR bu ñu jëluñ ci réew mi tey. Imaginel tey ji ñun la cinq sages, docteur si la d'accord, kan moo d'accord ci cinq yooyu ci ñi nga dalal ci sa rajo bi tey jii te ñu bokk ci APR?
Mais cinq
Quelques personnes a toog rek, quelques personnes ñoo.
Jàppoo ne mënuñu leen a génne ci APR? Muudu Mbacke Bara Dolly, Maam Xari Mbacke, Abdou Lahad Ka ak Cheikh Abdou Bally ak Sadaga, est-ce que ñooñu mën nañoo wax?
Kenn rek nga ma limal koo xamante, kenn rek nga ma limal koo xamante ne bii, kenn rek nga ma limal koo xam ne APR authentique la, muy mel ni Abdou Lahad Seck Sadaga. Ñi ci des ñëpp ay transhumance lañ.
Ñan ñoo nekk transhumance ci APR?
Cheikh Abdou Modou Mbacke Bara Dolly. Du APR authentique. Cheikh Abdou du APR authentique. Barki démb bi ñu koy wax fii ci affaire fraude sanitaire yi ci comme tey jii ci ñun, Maam Xari Mbacke du APR authentique. Yaa ngi may dégg? Kon ñooñu ñiñ fa fekk bëgguñu ñuy jiitu leen. Kon Macky Sall ba yàqee parti bi moo ko yàq. Parti boo fekk Lat Seck Sadaga, fekk fi Moustapha Cissé Lo, waaye ñoom Matar Diop ñëpp nga fekk leen fi, ñu naan la APR authentique ci jëmmi jamonoy dekkal ngor, nga indi ñoom Maam Xari Mbacke, Cheikh Abdou, ñu transhumance yi nga xam dañoo daw làqu seen bopp, nga ñëw jox leen département.
Millions yi ñu ci doon injecté ak ni ñu doon muyee la.
Déggoo li ma la wax.
Loolu itam mérité wu ñu ko quand même.
Non, xam nga lan la, ku ci nekk da ngay ñëw ngir seeyal sa bopp, nëbbatu, bëgg nga fa poste wala bëgg nga nangam. Mais booy yi nekk ci département bi tey liggéey, leer nañ la d'accord ci cinq sages, ndax ñoo leen njëkk ci parti bi. Xanaa nit doo ko njëkk ci parti bi ba pare gën koo xam parti bi ba dara doonu dara, ba Macky gàddoo ab saagam di lambar lambar di dem, nga jël ko tey ji, ëllëg nga ñëw, lan la jariñ?
Mais itam manque département Mbacké amul nomination. Loolu lan mooy sa jàngat?
Waaw, département Mbacké, c'est normal mu bañ a am nomination.
Ci gouvernement bees.
Ci gouvernement bees bi.
Lan moo tax?
Parce que ay nomination dafay amoon. Maam Thierno Dieng, ku ne xam ne doon nañ ko tudd di tudd Touba.
Waaw, mais dëkku fi.
Da nga may diglu rek, waaw, da nga may diglu rek. Doon nañ ko tudd di tudd Touba. Birima Mangara doon nañ ko tudd di tudd Touba. Pape Ablaye Seck doon nañ ko tudd di tudd Touba. Khadim Diop, jarbaatu sëñ Mountakha mi la, doomi soxna Mos, doomi sëñ Manar Diop. Moustapha Cissé Lo nekk fi, Abdou Lahad Seck Sadaga nekk fi, Galaba nekk fi. Nomination ñu leen di tudd di tudd Touba, lan lañ defal Touba? Premier ministre du Sénégal Boun Abdallah Dionne, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek. Premier ministre du Sénégal Boun Abdallah Dionne ba ci Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen di tudd di tudd Touba, ñuy ay murit, lan lañ defal Touba? Lii ma la limal lépp ci ay faayi Touba, ñoom ñu ngi ci digg ba fa ñu nasee ko nocc. Ñu ne la Moustapha Cissé Lo, premier vice président Assemblée nationale, Abdou Lahad Seck Sadaga député, Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur, premier ministre Boun Abdallah Dionne. Problème éclairage public bi ma la waxal lépp, affaire ndox mi ma la wax lépp, ñoo koy ŋànk ci digg ba nasa ko nocc ci biir Touba la ñuy tuddee seen bopp. Te pourtant Touba am na jafe-jafe yi. Da ngaa jàpp ne murid danañ leen baal loolu? Duñ leen ko baal.
Donc yow, bu ma déggee sa analyse, cela veut dire que président gañewul Touba moo tax nommé fi kenn.
Loolu day fayu.
Donc doy na sang.
Li mu fi amoon ci cër sax muy Maam Thierno Dieng mi ñu doon wax ministre sëñ Sidi Muxtaar la, ñu def ko ministre de l'environnement, docteur sëñ bi la, dajji nañ ko sànni ci àll ba négan di dong la fi doon def. Pape Ablaye Seck jël nañ ko fi. Ministre bi nga xam moo yore wàllu mbay mi, nga xam ne sëriñ si la amoon relation, nga xam ne lu ne la leen daan defal ci wàllu mbay mi, ñu jël fi Moussa Balde la xawma booy boobu nekk conseil départemental bu Kolda. Birima Mangara anamu, jëlee nañ ko fi. Mboolem ministre yi nga xam dañ doon tudd di tudd dëkk bi ñëpp rocc nañ leen ba mu set.
Mais Ay directeur CROUS mi ngi fi, Cheikh Abdou Lo, Gallo Ba SOGIP ba na nga ne.
Nomination amu fi. Dëgg la, Gallo Ba dañ koo fal SOGIP.
Gallo Ba mi ngi SOGIP, waaw.
Dañ koo fal SOGIP, da ngaa dégg ñun la Gallo Ba renouvelé nañ ko pour fal ko SOGIP.
Non, dàquñu ko, cela veut dire.
Waaw dégg, mais renouvelé nañ ko laal wax ci DC yu bees yi nga xam dañ leen a nommé.
Waaw, ku
Xam nga dafa nekk ci nomination te pareegul. Man dégg gu ma fuñ ne Gallo Ba nommé nañ ko. Ah, Aly Ngouille Ndiaye dañ ne jëlee nañ ko, delluwaat nañ ko ministre de l'Intérieur. Ministre yi dañ ne delluwaat nañ leen. Dégg lu ma wax, directeur yi da ngay dégg ñu ne jëlee nañ fi directeur, renouvelé naan confiance am, delluwaat nañ ko fa mu nekkoon, wala jëlee nañ ko fi yóbbu ko fii. Dégg gu ma ñu lim Gallo Ba ci régime bi ba mu toogaatee ba nëgën, dégguma ñu lim ko fenn. Fenn fu ma dégg ñun la Gallo Ba nommé nañ ko fii amul.
Loo bëgg a wax foofu?
Xëy na dañoo nekk ci di ko rëq ndiggam te pareeguñ ci moom rek. Waaye Macky Sall moom département bi ndam li mu fi ñàkk ci bakkanam bii la ko teg. Deewoon sax ko gënal mu ñàkkoon département Mbacké.
Jërë ngeen jëf yéen ñi suivre seen rajo Bawol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Yéen a ngi déglu seen émission Ndogu ak Bawol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation. Ñu ci dalal Moustapha Missirah, bokk ci jeune réew mi. Moustapha, yéen ci seen bopp ndaw ngeen, élection locale yi ñu ngi koy jëm.
Lan moo ci nekk seen taxawaay par rapport ak conseil départemental bi, ndax yitteel na la?
Waaw, man conseil départemental bi yitteel na ma te maa ngi ciy dox ay jéego di ci def liggéey bu am solo loo xamante ne dinaa bokk, dinaa jéem a doon candidat, incha Allahu rabbi.
Candidat nga wala da ngay xool ba xam?
Damaa bëgg a doon candidat, wut sama liste bopp, liggéey ci loolu.
Lan moo la motiver ba nga ne da nga bëgg a bokk ci candidat yi?
Damaa jàpp ne damaa war a doon ndaw li nga xam ne waxtu wu defal sam réew ak sab gox jotee rek, da ngaa war a dugal sa loxo ca loola.
Mais damaa bëgg a est-ce que dina yomb vu que Sëñ Fallou ma fa nekk am na expérience ci wàllu politique?
Waaw, xam nga Sëñ Fallou am na expérience ci wàllu politique. Bu doonoon loolu, responsable yi fi nekk du ñàkk département Mbacké, te fi mu nekk nii ñàkk nañ ko.
Mais est-ce que jàppoo ne bilan dina neex a dëkk itam?
Waaw, dana neex a dëkk ci côté ni ñu campagne ak moom ak ni ñu affronté ak moom. Loolu nag suñu pexey bopp lay doon, waaye élection locale yi ñu jëm moom joxe nañ ci suñu bopp te danañ fas yéene.
Boo ko doon jugé, favorable na wala pour yow?
Non, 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 favorable.
Ah, lan nga gis ne que ay failles la ci bilan?
Bu ma la doon wax tey bilan Sëñ Fall, lu ci baree baree bari ay failles la. Ñi xam ne Sëñ Fall mooy conseil départemental, ñu néew a néew a ko xam. Kon bilan favorable.
Ah Moustapha, li nga wax garaaw na. Ñi dégg askanu Mbacké xamuñu ne Sëñ Fall mooy président.
Askanu Mbacké ñi xam ne Sëñ Fall mooy président conseil départemental, ñu néew la laa la wax. Moo tax man la kon bilan favorable. Te man bëgg na maa bokk ci ñiy samp seenum dënd. Maa ngi defar sama liste ak ñi nga xam ne ay ndaw lañ te nekk ci dëkk bi, am seen kaddu, nit ñi di leen dégg te ñu defar dëkk bi. Maa ngi ciy waxtaan ak ñoom. Am na ci ñu ma ciy gisal ñu nekk Ndakaaru di ci dugg ak génn di ci waxtaan. Incha Allah élection locale yi ñu jëm moom danañ xam ci nan laa ciy génne. Li ci des nag sama pexey bopp lay doon, du ma wane fa ma jëm pour suba.
Moustapha, bu politique bi jàllee, élection yi jàll, président woote na dialogue, mais est-ce que yéen tam kiiwul, yéen ñi nekk responsable ci gox bi, que ça soit kujje politique gi, ngeen di wootante, ku am ne nekk ci tiis ngeen seeti ko wala woo ko téléphone pour semer entente, parce que après politique bi tam relation amitié ak yooyu noonu day continuer quand même?
Waaw, man moom bu dee ci département Mbacké bi, wax dëgg Yàlla, lu jiitu Macky di woote dialogue, man ndaka jekk damaa nekkoon ci loolu. Man awma ab adversaire wala ab noon ci département Mbacké. Ndax bu ma xewlee, waaw, xam nga sulli ay mbóot, maanaam dëgg rek ngay wax. Man kenn ku ma ciy wax sa mbóoti bopp amut. Politique bi ñu séq rek laay wax, waaye ku ma ciy wax na ngay dund ak sa soxna ak na ngay wute sa dépasse, na ngay nangam, amut. Kon man li may wax mooy liñ séq man ak ñoom muy politique. À part loolu nag awma ci ay noon, ndax bi ma amee xew ñëw nañ, ku ci am xew damay dem. Bi ma feebaree Yàlla teg mam nattu, déplacé nañ ñëw, ñi woo ma téléphone. Donc loolu buñ séqoon dara du ma ko mën a am ci ñoom. Te boo dee xool ñi ma seet si ci waa APR ñu ëpp sax ñi ma bokkal parti Rewmi. Kon donc man awma adversaire ci politique, awma ci noonu. Ki ma jàkkaarloo mooy sama adversaire principal daal mooy Macky Sall. Waaye à part ñi ma nekkal ci biir dëkk bi nga xam ne ñoo bokk dëkk bi nag moom, awma ci kenn xaar ma Yàlla. Ku ma ci soxla woon damay sol sama daal dem sa kër, yëkkati sama téléphone woo la, ñu demlante ko dikkalante, daje ci xew yi, daje ci jotaay yi, groupe WhatsApp yi yëpp. Kon awma ci adversaire daal, awma ci am noonu.
Mais itam dem Touba, est-ce que gars yi nii defee politique parfois du metti, parfois nga victime ci benn affaire boo xam ne que say jegewaale wala ñi ngay defandoo politique ñoom ñoo la koy teg parfois? Loolu it est-ce que rafet na, politique jar na ko quand même?
Waaw, loolu moom politique jaru ko, lu dul politique sax jaru ko, parce que politique damaa gëm ne bu Mor Mbaye nee man Macky Sall laay jàppale ngir bëgg mu am ndam, Moustapha Messere ne Idrissa Seck laay jàppale mu bëgg mu am ndam, te ndam lépp ndamul Sénégal la. Li ci des rek mooy demee ci am xel.
Parce que ça soit APR wala opposition, gis nañ Sëñ Modou Mbacké Bara Dolly am na lu mu wax ne que dañ ko koy tuumaal ba dig ñëw fekk yooyu yëpp. Est-ce que loolu itam bu fekkee tuuma la itam?
Waaw.
Est-ce que yooyu itam waruñoo inculquer ci surtout que ndaw ñi ba ñu éviter yenn yi itam quand même?
Waaw, xam nga man kaawu sëñ Modou maa ngi koy masawu, waaye li ma ci gën a jaaxal mooy Touba ak ni mu toll, li fi nekk ci ay responsable APR ak li fi nekk ci ay opposant, ab xale sëtub sëñ Fallou ñu sàcc ko, ñu duut baaraam ne sëñ Modou ko jël, ba dig di ci amu yoon di ko ci tudd ci yu demee noonu daal. Man non seulement dama ko ci ñeewantu ci loolu, doomi sëñ Modou.
Mais est-ce que du rumeur itam, du rumeur?
Waaw, déggoo, moom laa lay wax. Xam nga man néewuma la am na, giiñu ma ko, waaye dama ne xoolal Touba ni mu toll, sëtub sëñ Fallu moom sëñ Touba riir, sëñ Abdou Fatah def communiqué, àdduna sépp def communiqué, ñu wane ko ci télé yeeg rajo yi. Ñu dem ba tey jii ñu ne sëñ Modou Bara Dolly moo ko jël, comme ni mu ko nettalee moom, mu nettali ko bopp ne dañ ko ko giiñ ne moom moo ko jël. Imaginer sëtub sëñ Fallu ñu ciblé ci kenn nit rek ne yaa ko jël, ak Touba li fi politique di opposant au parti au pouvoir, ñu cité ci kenn nit rek ne ko yaay jël gone gi. Loolu affaire bu garaaw la. Loolu dig dafa war a def ay enquête, ay investigation ba nga xam doom leer nañ, seetal sëñ Modou, wala boog bu dee tax ñu taxal ko, mais waruñu ko bàyyi nii rek xumtoo rek ñu naan man laag du man ak kee lañ ko giiñ ak giiñu ñu ko kee. Gone gi réer du n'importe qui, mën naa dem tey ba xalif général de mouride mujj ci loxo.
Réew mi am na yoon parce que da ngeen daa Yuuxu naan.
Ba ca njëkk daal, ba ca njëkk mooy dëkk bi ñu nekk.
Ci koo xam ne APR la bokk te moon ngeen a wax ne président da koy protéger ak yooyu noonu, loolu ngeen di wax ne.
Yow, est-ce que teg nga sa bët ñu ne la dig ñëw na? Nit a génn, non, nit a génn rek ne dig ñëw fi. Non, nit a génn rek ñëw na dig ñëw na fi.
Non, dig.
Dig ñim soxla woon doon leen jël si ñoom Xaadim Fall ak ñooñu, dañ leen coppet yóbbu kaso.
Non, dig.
Ñëpp xam ne dig ñëw na.
Non, dig ñëw na.
Waaw, déggu li ma la wax. Ñun li ñu xamal ne dig ñëw na mooy bi ñu soxlaa opposant bi, amuñu ci rek turu digg a ñëw, dañ leen na coppet yóbbu Rëbës fanaa noonu Touba. Kon xam nañ ne boobu dig bi mu soxlaa opposition bi da leen a jël si. Parti au pouvoir nga nekk, ñi ngi lay giñ lu toll ne njëlum gone, dañoo war a ubbi enquête yi fat fat ñu tijji ko mu gaaw. Man du ma ne sëñ Modou def, du ma ne moo defut, mais ki réer du n'importe qui, mën naa dem ba xalif seen daal mujj ci loxo.
Comme si que bu fekkee ne loo xam ne ay rumeur la, jël nit dara di ko teg ci deru nit pour yàq carrière am wala kii.
Waaw, loolu moom loolu yàgg na ci APR. Histoire Moustapha Cissé Lo ak sëñ Abdou Fatah ci nii dong la demee woon. Ay tiraillement képp.
Ci kan ak kan?
Dox diggante mag Laat Sekk sa dàgga, kii naan laata wax lii, kii naan waxut lii, tiraillement yooyu dox seen diggante bañ tudd ci toll ne doomi sëñ Fall. Luy yàgg na ci waa APR, doonut loo xam ne gan la ci ñoom. Ñoom jàpp nañ ne xeexu politique, au lieu que xeex ci base politique.
Loolu tax nga bëgg koo.
Da nga may déglu dama, non, mais da nga ko gis ci parti au pouvoir, benn opposant, ban parti opposition nga gis ñu tojante bopp comme ni APR? Wax ma benn. Du parti Rewmi, du fenn. Kan nga dégg ci opposition bi mu saaga kilifa wala mu jànne kilifa wala mu wax kilifa lu ñaaw? Mosoo ko dégg ci opposition bi. Kon bu amee ci APR, dañu duut baaraam ne ci APR la am. Man ci laa ko mës a dégg. Bu amoon ci parti réew mi ma nekk, damay am courage ne la diw ci parti réew mi la nekk, wax na lii suñu kilifa yi. Loolu bokk na ci li tax ñu sanctionné Macky Sall. APR dañoo jàpp ne ñoom, au lieu que ñuy tirailler ci wàllu base politique, sama mbooloo ñu sama base ak lii laa man, dañuy jàpp ne dañoo war a dugg ci sa vie privée, dem ci sa kilifa wax ko lu bon, dem ci sa famille, dem ci nangam, dem ci nangam. Non seulement loolu, da ngay mujj indil sa bopp ay noon yoo xam ne doo ko xam. Ana ña ko doon def tey? Kenn mënu ci dajale juróomi nit. Amatuñ benn base politique ci dëkk bi, perte nañ seen lépp. Amul élection bu fi wàccati li fekk Macky ngi ci réew mi ñu mën koo gañe. Ndax lan? Seeni ñaaw ñaaw ñoo ko yàqal seen bopp. Da ngay ñëw ci parti bi sax mën a liggéey, doon ku mën dara, waaye ñaaw ñaaw yi ñooñu ñooy nëbbu sax man dara. Boobu ni sanctionné ñëpp la ñu boole sanctionné. Parti APR, man gis naa fi borom engagement, Moustapha Seck Janatu mi sama xarit la, xam naa lim man, waaye damay toog ak moom, ma ne ko mënoo indil APR dara. Ndax lan? Macky Sall nit ñi bañ ak ñi nga àndal di politique. Waaye bu doon Moustapha Seck mi ma xam, xam naa ne man na dara, waaye mënut a indi fa mu jëm dara. Ñoo dëkk man ak moom. Mais boo mënee dara te ñëw mu leer na population baa ngi lay bàyyi xel, kan ngay jàppale? Nga ne Macky Sall, dañ naan la ah, dañ lay daal di considérer rek ñëpp.
Jërë ngeen jëf yéen ñiy suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey ñi ngi dalal kii di Moustapha Missirah, nekk responsable ci parti Rewmi, en même temps aussi yor chargé de communication mouvement bii di Macky na dem. Mais seen mouvement moom xanaa présentement fi mu ne moom caduc na quoi, bu ma mënee wax loolu, vu que président benn mandat moo ko desee, wala yéen a ngi xalaat pour troisième mandat?
Non, du troisième mandat. Man mouvement bi liñ ci bëggoon ñun am nañ ci réussite totale. Mooy Macky na dem. Te ku ne xam na ne yow Mor Mbaye, bu dee ku xam consigne de vote nga ak niñ demee élection 24 février, xam nga ne matière bi Sénégalais yi amoon mooy jëlee fi Macky Sall. Diggante 9 heures ci suba ba 1 heure ci bëccëg, boo gisee ni Sénégalais yi am matu wote, xat dëmmuwut, kenn yàqut, kenn defut dara, rangu rangu jub, kenn tooñut sa morom, woote génnaat, nga xam ne Sénégalais yi am nañ matière dugg ci biir urne yi sanctionné Macky Sall. Mais heureusement bi mu indee.
Mais est-ce que du parfois da ngeen di tirer naan dañuy sàcc élection yi, te gis nañ ne ñu ci bari, observateur yi bari nee nañ élection yi ni mu jaare yoon Touba nii gëj na ne jaare yoon, te da ngeen di wax ne état bi dañuy kii.
Waaw, xam nga Touba amut problème. Ñoom ñoo ne woon Touba dafa am problème. Élection législative dafay jaar, ñu saccagé bureau de vote yi, ne opposition bi ñoo ko saccagé. Yàlla mi mën a àtte ñëw, élection ñëwaat, ñu indi fi lu doonoon ni takk der ci àdduna, ay oto char de combat, oto yi ndox mu neex, bàyyi waa Touba ñu wote. Waaye gis nga ban indee kaaraange lu mu leen jural, ñoom daanaka ñu yàqoon élection yi moo gënoon ci ñoom.
Mais itam xam nga gagné nañ Touba, ñoom weddiwuñu ko, waa APR nangu nañ ni yéen a fi gagné.
Waaw.
Mais pourquoi yéen amu leen kiiw, par exemple que félicité leen ne leen yéen a gagné Sénégal, Fouta ak yeneen?
Non, bu fekkoon ñoom ñoo gagné Sénégal ay Fuuta ak yooyu, nit ñu gagné Touba noonu lañ leen di wax gagné ngeen ñu fépp. Mais boo liiree sunu livre blanc bi ñu génnee ci turu coalition bi, da ngay xam ne Sénégal jàmm ji fi am nañ ko sante xalif général des mourides, mais réew mënoon naa tàkk ci niñ demee élection.
Mais yéen minorité ngeen ci dëkk bi, nan ngeen di taalee réew mi quand même? Majorité bi ñoo ànd ak président votel ko.
Non, majorité bi ànduñoo ak moom votel ko, parce que problème bi, xam nga nit ñi lan lañ bëgg? Jàmm lañ bëgg. Te jàmm sëñ Touba da ko fee ñaan, El Hadj Malick ñaan ko fi, mag ñi ñaan ko fi, sëñ Mountakha woote ci jàmm jooju. Opposition bi dem wuy ji ko, ñooy majorité bi.
Minorité bi mooy ñi nga xam ne génne woon nañ ay chars de combat bëgg a tardé Macky yaa gagné, di ko waxal ay chiffres.
Mais xanaa déggoo El Hadj Diouf nee na ko yaa gagné Fouta, gagné Fatick, gagné.
Waaw, non. Barki démb lu mu wax dane képp kuy politique te bëgg a sàmm sa ngor doo ànd ak Macky Sall. Tey bu ne ko yaa gagné, kon moom jaay na ngorom. El Hadj Diouf ay waxam loolu du samay wax. Moom moo wax ne képp ku bëgg a politique, bëgg a sàmm sa ngor, doon as ngor, da ngay bàyyi Macky Sall. Tey ji mu ànd ak moom ne ko yaa gagné fépp. Waxagóoma ku mën a setal Macky Sall. Kooku da koy taxal mais mënu ko setal. Beneen bi ci dollee ko, réew mi bu ñu tollee foo xam dem nañ élection yoo xamante ne bii fichier électoral bi ñu doon demee élection da nga koo nëbb. Ablaye Wade dala ko bàyyi loon mu libre, defal la ko ci internet, fu ne nga mën ko faa vérifier. Yow nga ñëw nëbb ko, téye fichier électoral, lu ne nga def ko, gonfale sa fichier, fu ne nga yokk fa juddu fii nii nangam nangam, nga dem kanel yoo xam ne ay xar sax wote nañ. Sénégalais yi ànd ak dal googu, téye jàmm jooju ci réew mi, xeexuñu, génnuñu, fasiwun xànc ak morom ji. Nga ne da ngaa am ndam, kenn sibilewut, dëkk bi ne tekk mel na daa am ko fi faatu. Yow mi nga xam ne yaa am ndam sax ñi ma woo sibile bi ci mbedd yi. Élection yooyu mus sa am ci histoire Sénégal. Donc loolu observateurs yi liñ bind danañu toogaat xalaataat ci seen bopp ne Macky Sall lii mu def dafa jaay doole population Touba. Te man gëw ma ne mandat
Est-ce que itam yéen xaw leen a violent? Parce que élection yi gis nañ maam xari ñoŋ bi Idrissa Seck ñoŋ raaw mu passage ngeen agressé leen presque, tijji oto maam xari am koo xam ne gaañ ngeen ko ci même.
Non, non, non.
Non, bien sûr.
Man maam xari bi muy jógee ci station bi di traversé tali bi, boobu maa ngi ci cortège Idrissa Seck.
Maam xari jéggi tali bi, da ngeen ko
Lu tax muy jéggi? Lu tax muy jéggi tali bi?
Ah, tali bi yéen a ko.
Cortège buy dem ngay jéggi tali bi.
Idrissa Seck candidat la, moom mu demoon campagne ñoom.
Déedéet, déedéet, moo wuy ma, mais kiy jéggi ak ki jaar ci tali bi dem, ku ci am priorité? Oto bi jaar ci tali bi, diglu ma, waaw, da nga may diglu. Oto bi jaar ci tali bi dem mook oto bi jéggi, kan moo ci am priorité? Ñun ñoo jaar ci tali bi di dem. Même buñ motoon junniy oto, moom amul priorité siif cortège bi.
Mais loolu rek ngeen non bi muy jéggi boobu yéen seen cortège Idrissa Seck ak seegutoon man maa.
Mais am na oto yu mu fekk ci tali bi.
Mais lan moo tax ngeen daw topp ko ba kar ko, am ñu ngeen ci dóor, am ñu ngeen ci dóor? Gaañ leen ci.
Waa léegi xanaa kon ñun mën nañ ko muñ lu mu amoon problème ak Ablaye Wade, moom it jéggi la kon ba tey. Kon maam xër daal day jéggi tali bi rek, moom deful karawaan, day jéggi rek, moom day jaar ba cortège su jàmbur ñëw mu siif jéggi rek, looluy liggéeyam. Kon mën na ko def Ablaye Wade ñu ne moo tooñ, ñu def ko Idriss Seck ñu ne moo tooñ. Kon daal moom day làqatu ci mbedd yi, Idrissa ngi ñëw mu jéggi.
Lan la def Ablaye Wade?
Bi cortège Ablaye Wade bi ñëw, dàq yi ñu ko fa doon dàq, lu mu doon def? Da doon siif cortège bi.
Kan ci maam xari?
Maam xari.
Non, boobu non, c'est la démocratie quand même. Est-ce que amul droit président Ablaye Wade di ñoom maam xari moom itam taxaw ak mbooloom?
Xam nga maam xari bu ma koy xam nga maam xari.
Ba noppi wax ko ne ko bul taal réew mi, bu leen taal réew mi. Est-ce que ñoom amuñu droit accueillir maître
Dinaa ko dimbali diggante bu gàtt, conseil ko. Mooy sëtub sëñ Tuubaa la, doomi sëñ Mourtala la. Politique bi temps bu gàtt la koy def, bu ëllëgee dootu ko def.
Kan?
Maam xari. Macky Sall day dem ñu dégg ancien président. Maam xari kenn du dégg ancien marabout. Sëñ Mourtala ko jur, loolu faat na, pare na ci, kenn mënatu ci dara ci àdduna.
Mais keroog agression bi ngeen def ci.
Agression bi mu def, imaginel tey jii bu ñu nee agressé nañ Ablaye Wade ñu ne maam Xari Mbàkke, agressé nañ Idrissa Seck ñu ne maam Xari Mbàkke.
Idrissa Seck moom da boobu da doon jàll.
Non, mais dama laa laaj ne la oto bi nekk ci kaw tali bi dem.
Tijji oto maam.
Yow xam nga kot oto bi nekk ci kaw tali bi dem ak kiy jéggi ko am priorité, ndax kiy jéggi moo am priorité ci kiy dem.
Mais loolu rek ngeen kar ci cortège am.
Non.
Ci oto maam xari.
Oto yu nekk cortège, téeméeri oto nangam nga siif kooku, yàllaa ci def sutura, mais leneen mënoon na ca am. Li mu waroon a def moom day jéggi képp di ñibbi, te ñun dañoo nekk ci yoon di dem Daaru Mus, nañu may ñu jàll mu dem yoon bu bëggee jàmm.
Mais moom xas na jéggi ba dem, mais da ngeen ko Otoom.
Jéggiwut de, jéggiwut de. Déggu li ma
Non, bi ngeen di dóor ci oto yeeg am nga ku ngeen ci gaañ teppi kanam gi yëpp.
Waa, déggu li ma la wax. Moom lam jëloon décision def moo rawoon gaañ teppi kanam. Daa fekk kay ñim traversé am matukaay yu mel ne yam yor, te it mbooloo ma ëpp mbooloo mam yor.
Lan la bëggoon a def?
Liñ def am mbooloom nga ne dañoo tepp seen kanam, noonu la bëggoon a def rek. Waaye imagine oto bu jaar ci kaw tëli daw ëllëg nga ne siif na da ngay jéggi. Kon maam xëri élection yi dañ ko fa tegoon ngir muy traversé tëli bi rek di siif. Non, dañoo war a dem liggéey quand même te fexe lu leen population bi gëmee. Yooyu yëpp ay violence la, day tax nit ñi bañ la rek, te non seulement loolu amul njëriñ.
Jërë ngeen jëf yéen ñu suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba. Ñu leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission Ndogu ak Baol Média. Moustapha, léegi émission bi jeex. Gis nañ par exemple que président PUDC ak yooyu noonu ak projet bourse sociale yi yu ci bari dugal na ko ci gox bi itam, ay projet yoo xam ne yaakaar naa ne c'est à saluer quand même. Loo bañ bañ lëg nangu ne nopp yi gudd na quand même. Ay Mbàkke ak yooyu noonu am nañu ciy bénéficier wu quand même.
Maanaam PUDC de moom amul ci département Mbacké moom.
Première phase bi Mbàkke bénéficier wu ci.
Déedéet. Yow journaliste nga, wax ma foo mas a fekk tegu xeer ci biir Mbacké Bawol wala ci commune yi. Yor nga élément bi, mas nga ko teg fenn bët? Dañuy teg xeer barab sàngam def fa forage, wala dañuy teg xeer tabax tëli wala def nangam, am nga ko yow ci département Mbacké, n'est-ce pas? Loolu mooy PUDC bi.
Bourse sociale ci ku néew doole, dama koy saluer en 100 %, ndax ñëpp bu yemuñu doole. Bu dee am na, ñëpp yemuñu doole. Boo génnee ci quartier périphérique, ci monde rural bi, ngay xam ne néew ji doole ji soxla nañ ku leen dimbali. Te sëñ Touba mii nit ñi daw wut si ci quartier périphérique yi, yërmande la nekk woon ci dëkk bi. Kon lu nit def ci ndimbal, duma ko bañ, dama koy saluer. Bu dee am na nag laa wax. Waaye boo génnee fii tey tere na ci mbedd yi, da ngay jàpp ne bourse amut wala sarax bi daa yem ci responsable APR ñu lekk ko. Mais nit ñi tey lañ gën a sonn, tey lañ gën a ndóol, ba nëga ni dañoo soxla ndimbal. Macky li mu waroon def mooy tijji ay enquête.
Fast track pour gaawal affaire yi quoi.
Dégg li ma la Dégg li ma la wax.
Poste premier ministre bi.
Macky li mu waroon def mooy tijji ay wut ay auditeurs ñu auditeur ko lii dugg Touba fu mu dem. Ndax ci la jàpp ne mën naa gañe Touba te gañewut Touba. Li mu waroon a daal di def.
Dugal biir Touba, gis nañ fi usine bi cadre Balloji bi ak hôpital niveau 3 bi, yooyu yëpp dugg na.
Hôpital ban?
Hôpital niveau 3 bi, yoonu Daaru Musi.
Xanaa xamu ne Mor Mbaye, ma wax la lu garaaw. Macky Sall 7 ans yëpp inauguré wut hôpital ci Sénégal. Sénégal gépp inauguré wu fi hôpital 7 ans yi. 7 ans yëpp inauguré wu fi ab université. Hôpital Dalal Jàmm ngi Ablaye Wade ko tabaxoon lé tuutee ko tey yegg. Lu tax yeggale ko nit ñi faju?
Mais yenn projet ñeneen ñoo koy détourné quand même loolu.
Moom faj
Est-ce que
Non, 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 non. Stade bi mu bëgg mu yegg, da ko encadré ba mu yegg, mu inauguré ko. Muy arena ak arène nationale. Centre Abdou Diouf bu jam ñaajo bi, fat fat la ko def, yeggul ci fast track, ñu inauguré ko muy dox. Aéroport Blaise Diagne bii, taf taf mu inauguré ko. Autoroute Ila Touba amut xefa xepp mu inauguré ko, chantier bi continué di dem. Xoolal terrain bi. Yooyu yëpp nga ne mën nga ko def te defaloo sa population ñu faju, defaloo leen ñu jàng.
Mais est-ce que yenn itam du ñenn ci dëkk bi ñoom ñoo koy détourné yenn par exemple?
Hôpital ak université, nit mënu ko détourné. Hôpital ak université, nit mënu ko détourné, ndax doonut lu ñuy jox nit muy def ci poosam. Macky Sall la faj ab population ñorut, moo tax tabaxut hôpital. Moom la jàngal population ñorut, moo tax tabaxut université.
Est-ce que du kàddu yi nga yëkkati, da nga koy yëkkati en tant que c'est l'opposant qui parle?
Non, mais c'est l'opposant qui parle. Man tey jii bu université amee, sama doom mën na caa jànge.
Mais
bu hôpital amee, man mi mën naa ca fajoo. Kon doonatul lu may opposé wu.
Je suis journaliste, mais mënuma d'accord ak yow par exemple que nga def émission ba pare magnifié woo dara ne lii président def na ko.
Xam nga lan laa saluer ci ab liggéeyam?
Waaw.
Autoroute Ila Touba bi, ndax maa ngi ciy jaar fat fat di dem Ndakaaru di ñëw ci sama kaw poos.
Pourtant am nañu bokk.
Ci sama poos laa wax de.
Am nañu bokk APR ñu ne loolu rek doy na bilan.
Mais dégg
Ila Touba plus de 416 milliards.
Bu fekkoon daf ko defar deux voies aller retour, mu ne dama ko jox waa Touba, yombal leen seen dem ak dikk, bilan la. Mais boo tijjee sa bitik fii, tuddee ko sopp sëñ Fallu, yow nga doon taalibe sëñ Fallu, jënd fa tàngal macc, looy sant? Sa xaalis nga ko jëndee.
Mais est-ce que bu fekkee ne boutique boo xam ne bu mel noonu amu fa woon itam du?
Déggoo, moom moo tax man la li ma koy sant mooy Ila Touba. Man dégg nga li ma wax, dama ne danaa ko sant ci Ila Touba bi, ndax moo na ko indil, waaye ci kaw sa poos. Ku fa jaar da ngay làmb sa poos fay. Ñi ko mënut seen néew ju doole yegg leen fa, dañuy jaar ci ancien tali ba. Pourtant boobu bu ko xàlloon deux voies aller retour, da nga dem Linguère Matam Sopito, boo dee dem Kanel yooyu Sopito, boo dee dem Louga, foo dee dem nangam ak nangam. Waaye bii daf ñu ko jaay, ki man moo ci mën a jër, ki mënut nag du ci jaar.
Moustapha, sama dernière question: nan nga gisee taxawaayu député yi ci département bi?
Waa député yi ci département bi moom, député opposition bi ñu ngi leen di saluer, ku ci mel ne Cheikh Mbacké ak Cheikh Abdou Baye Moustapha Diop, parce que ñooñu dañoo osé, te man damaa bëgg nit ko osé. Mooy bu ñëwee ci ensemble, dañuy fekk lu kenn ñi mu wut a laal, ñu am osé wu tudd ko. Danañ nuru sax ne dañoo ñàkk kersa, mais ñàkkuñu kersa, dañuy waxe ni ñu gëm. Loolu doon naa ci xaar Abdoulaye Seck Sadaga mi nga xam ne cundum mooy ab député ci département Mbacké.
Non, Cissé Lo it Mbacké Touba la dëkk.
Déedéet, mais
liste nationale la duggee, Sadaga liste nationale la duggee.
Mais Cissé Lo moo déclaré woon ne nekkatu fi. Xam nga, man ki fi nekk laay wax. Moom moo déclaré ne milité tu Touba, département Mbacké. Kon boolewuma ci Cissé Lo. Département Mbacké seul benn député lañ am liste nationale, muy Abdoulaye Seck Sadaga. Touba, département Mbacké, tànn luñ Macky Sall député, amu ko fi, amu fi benn député. Moo waroon doon sondage am ci élection yi ñu jëm. Benn député ba fa dem te jàll liste nationale, ñu koy tuddi tudd Touba, muy Abdoulaye Seck Sadaga, muy fanaan si Touba gi, taalab otom di génn Touba di dem Ndakaaru. Moo waroon a osé ci jafe-jafe yi ma tuddal Touba, mu di ko tudd ci ensemble bi.
Da koo def.
Déedéet, mësuma dégg mu ne quartier nangam ci quartier périphérie yi amuñu yoon, amuñu hôpital, amuñu ndox. Ñàkk éclairage gi mësuma ko dégg mu wax ko, ñàkk sécurité mësuma dégg ñu wax ko, mbalit mi ci dëkk bi xasa xon mësuma dégg mu wax ko. Député yi nag loolu lañ ci bëgg ñuy kaasal population bi.
Opposition bi, gars yi nee ay ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dañ fay nekk di tanger ministre yi, di tirer sur le pouvoir tout simplement.
Waaw, effectivement, moo tax man la dañoo osé, te man damaa bëgg nit ko osé. Mooy ku mel ne ministre yi ak ñooñu, boo ñëwee di woote budget, say doom toog Jatu ne soccet di xaar ndigalul tàccu, da ngay wane sa bopp ne bokkuma ci ñi war a tàccu, man population bi ma indi. Xam nga bu ñëwee ne man député Macky Sall la, ñëpp ñëw affronté noonu, banque seen loxo di xaar tàccu leen, ñu ne nii tàccu. Yow boo ñëwee te bokkoo ci ñooñu, da ngay wane ne man bokkuma ci. Moo tax Cheikh Abdou ñoom Cheikh Mbacke dama leen a fan ci côté boobu. Abdou Lahad mi nga xam ne mennum cun sëñ Abdou Lahad ca ñàkk caaxaan nga, benn député képp lañ am muy sëñ Abdou Lahad. Tey jii bu taxawoon ci ensemble, dañoo war ne ah, am na lu mu royee turandoom kat, ca jikko ja, ca jëf ja, ca ñime dëgg ga, ca dëggu ga. Waaye lenn loo xam ne yaa ngi koy dégg ñu koy kaasal Touba tey ji, nga ne mi ngi nii, nee nañ ci nacc mu ci yii ma jàmbat yoo xam ne Abdou Lahad nga dégg mu génn ko ci assemblée. Boo amee élément bi wàcceel ma ko, amut. Donc kon loolu bu fekkee député nga te jóge Touba, benn député cundum war nga saa boo waxee rek ñu ne député Touba ba wax na, ak ku mën a doon, moo xam muy ki opposé wu, moo xam mu nekk ki nekk parti au pouvoir. Moo tax dama leen di féliciter ci ñoom, ci Cheikh Abdou ak Cheikh Mbacké, parce que mbir nga xuusa ci dafa am solo, ndax day tax ñu bàyyi la xel. Loolu tax côté boobu dama leen cee fan.
Jërëjëf Moustapha Missirah, émission bi jeex na. Ndogu ak Baol Média, yéen kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, kàddu yi may tàggatoo, damay féliciter mboolem ñi ma bokkal parti Rewmi te dëkk ci département Mbacké. Mënuma lim, waaye maa ngi ci féliciter ñëpp ñëpp, képp koo xam ne doon nga sant sonn ngir président Idriss Seck.
Seen parti bi nee nañ taxawu fi de, parce que xiiroo yeeg ŋaay yi bari na.
Mais am nañ ndam, liñ bëggoon rek mooy am nañ ndam. Parti bu taxawut du am ndam, parti bu taxawut moom du am ndam, kenn nit mënta am ndam. Mbooloo lañ woon, luuti nañ ndam ba am nañ ko. Mbooloo moom la Macky Sall bëggoon amal ndam te amu ko. Kon ñun ñu ngi ci sant Yàlla ci ndam lu rëy la, di féliciter mboolem ku ci jàppoon.
Yéen a ñàkk seen sànni tàcc quoi, élection yi ngeen war na falu te falu moo tax que défaite bi.
Non, loolu ñun ay jullit lañ, xamuñu woon ci suñu bopp dara, dañ doon sabablu rek. Élection moom dañ doon sabablu rek, ci ay carte la ñu sabablu, waaye nguur moom Yàllaa koy joxe. Nii la ko bëggee woon, taxul ñu jeexal. Ablaye Wade mii fi jógee bu yàggut, jàngal Macky Sall politique 26 ans wala lu ko ëpp, xëccoo na ko réew mi, jotu ci, taxu ko woon a xaddi. Bi mu ci jotee, Sénégalais yi doyaluñ ci moom. Ñu ngi ñaan président Idrissa li ci kanamam mu doon loo xam ne lu sun borom de programme lay doon, defal ko ci ndam ak tawfeex. Maa ngi siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole nu jéggal. Jërëjëf.
Voilà, jërë ngeen jëf. Moustapha Missirah la ñu doon àndal, responsable bokk ci jeune réew mi, ci émission Ndogu ak Baol Média. Ngeen àndoon nag Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Ñu leen di sant bu baax ci seen fidélité, di leen jox dig daje ba suba yi incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.
Seen émission Ndogali ak Bawol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenteel di Mor Mbaye Cissé. Groupe Bawol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.